Voilà, ba léegi élément bi ñu ngi nële, xamaguñu nag lan moo xew si kanamu convoi yu Sàmm Sa Kàddu, xamaguñu lan moo xew. Waaye nag ñu ngi jéem a xool information. Gis naa benn bus boo xam ne dañ ko benn fële, dañ ko benn fële, ndax du dañuy fouiller convoi bi wala am na ay arrestation, mais xamaguñ si dara. Mais convoi Barthélémy Dias daal, oto Barthélémy Dias mi ngi si ginnaaw. Ñun nag dañoo tere yegg foofu noonu, dañoo tere yegg foofu.
Oui, Baye Cheikh, comme ni nga ko waxee, en fait xam nga ne coow bi depuis mi ngi am ci déclaration Ousmane Sonko. C'est vrai que nag coow bi amoon na Ndar, mais Ousmane Sonko après sa déclaration, daanaka teguñu ci une heure de temps, moom Ousmane Sonko bi mu waxee ni état bu Sénégal ne réagir, état bu Sénégal, on peut dire la sécurité bi nga xamante ni Jean-Baptiste Tine, ministre de l'intérieur, ñoom ndax moom mooy seen tutelle muy BIP, ñoom ñoo ñëw arrêté oto bi en pleine route, en pleine caravane aussi. Après la déclaration de Barthélémy Dias fële sa Thiès, Barthélémy Dias, on peut dire que ñu ngi koy waaj a teg loxo.
Waaw, kon Ousseyn, ni nga ko waxee, ba léegi ñun xamaguñu lan moo xew ci foofu, parce que convoi bi dañ ko dagg. Élément bi dañ ko dagg. Mais nag ñun lii bett ñu, parce que ku gis communiqué bi nga xam ne le ministre de l'intérieur génne na ko sànq, amoon naa njortu ne dinañ dagg convoi bi, parce que dégg nañ li nga xam ne mooy déclaration le président Ousmane Sonko bi nga xam ne def na ko sànq, di wax ne état jël ay responsabilités. Dafa mel ni daal loolu la ñu appliqué, parce que élément bi gis naa leen fii at renfort bu am bu conséquence si kanam ci wàllu police nekk ci ginnaaw. Xam naa nag dañ doon xaar convoi bi dugg ci àll bi nga xam ne ñun xamuñu fa lañ nekk. Xamuñu fa lañ nekk, mais embuscade lañ leen tendre. Xamaguñu nag ndax dañuy palper convoi bi si ginnaaw, xamaguñu ndax leader yi nekk ci convoi bi jàpp nañ leen, mënaguñ see xam dara, parce que ñun dañu ne bu leen jege foofu, nañu jéem a xool daal nu ñuy duggee si ruq yi ba am information pour jox ko ñi nga xam ne ñooy seetaan live yi.
Waaye ñu fàttali leen communiqué bi nga xamante ni Jean Baptiste Tine daf ko daal di génne, dafa ni bépp caravane bi nga xamante ni dafay dem, nañu ko bu ñu gisee ni dafa am ay suspect, maanaam caravane bi ñi ci nekk dañu am ay lu ñuy tere, lu yoon di tere, muy arme à feu, muy li nga xamante ni moom mooy ay paaka wala jaasi, nañ leen arrêté, fuyete leen. Te bu ñu leen arrêté, fuyete leen, bu ñu jàppee ni nag ñii habilité wuñu pour yor arme yi, nañ leen daal di teg loxo. Ndax nag si contexte boobu la ñu arrêté Barthélémy Dias, en tout cas lu bettele, ndax Ousmane Sonko moom moo tax, ndax déclaration, lépp ay question la yoo xamante ni sénégalais dinañ ko posé après. Ndax nag autrement dit am na ñu jàpp ni Ousmane Sonko dafa sax d'ailleurs menacé nga xamante ni moom mooy Jean Baptiste Tine, parce que dana ko yow sama ministre de l'intérieur nga, yow sama ministre nga. Wax boobu dégg-dégg ban dégg-dégg la nit ñi di xam, mais en tout cas pick-up bi wala sax blindé bi nga xamante ni tam nañ ko doon gis ci ay Bu dëkk bi doon tàng, yow xam nga si dara, yàgg nañ daje Colobane, gis nga bi su dëkk bi doon jaxasoo, lii nga xamante ni mooy blindé bi, bii blindé bi moom moo transporté woon Ousmane Sonko fële ca fi nga xamante ni moom mooy.
manifestation. Mais dafa mel ni bus bi maa ngi gis ay torsu. Dafa mel ni bus bi la ñuy fuyee, ndax maa ngi gis ay torsu ci biir bus bi. Maa ngi koy gis.
Parce que nag mën nañu jàpp ni am na benn bis boo xamante sécurité bi la def, am na benn bis bi nga xamante ni presse bi la def, am na voilà ñaari bis, benn bi bisu sécurité bi la, benn bi bisu presse bi la.